Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci sama kàddu bismillahi rahmani rahim, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñi nga xam ne dañu feebar dem hôpital, lu ci ëpp balaa ñu leen di faj daañu leen defal li ñu tuddee diagnostic, xool lan moo leen dal. Bu ñu leen defalee bilan, xam lan moo leen dal, daañu xam ci ban pàcc la ñuy jaar pour mën leen faj. Listixaar nag, man ci lasraar noonu laa ko jàppee. Ñun biñ ci yor, nit ki soxla bu mu mënti am, dama koy faral di wax naan nit ki soxla bu mu mënti am, lu mu mën a doon ci kaw suuf, bu ñëwee incha Allah, bu ñu fanaanee ak jàmm xëy nañ xam rek turu yaayam ak turam moom, mu wax ñu ci nangam lañ bëgg nga xoolal ñu, wala mënuñu rek dama bëgg nga xoolal ma d'une manière générale ci sama dund. Bu ñu xëy daañ ko rendre compte, waxul lépp loo xamante ne moo nekk ci moom di ko lor, lépp loo xam ne moo koy empêcher wërsëg dugg ci moom, wala lépp loo xamante ne liggéey la bu ñu ko def, wala gàllankooru rab, wala gàllankooru cat, wala gàllankoor boo xam ne du dara lu dul tuuti wërsëg rek nañuy def ba mu dëñ, ñun xam nañ ko. Listixaar bi nag moom, li ci am solo mooy mën nañ jël 41 nit, comme ni ma koy faral di waxee par bis. 41 nit nag mënuñ ko dépasser, waaye lu yées 41 jàpp 41, buñ ñëwee kenn ku ci nekk ci benn guddi, buñ ko xoolee ci bu ñu xëyee daañ la wax ku ci nekk incha Allah lan mooy sa soxla ci. Mais daal nit ki balaa muy dugg ci dara daf koo war a xool. Bu ko xoolee nag, li ci nekk ñun daañ ko ko wax ne ko ah, yaa ngi jublu ci nangam, yaa ngi bëgg a génn dem biti réew, ndax dana sotti wala du sotti? Même bu fekkee sax narul sotti, lay gàllankoor bay tax sottiwul, ñun daañ ko xam te danañ ko ko wax ci kattanu Yàlla. Jàng bi moom yàgg na tuuti nag, macha Allah. Waaw, jàng bi yàgg na tuuti parce que dugg naa fu nekk daanaka ci Sénégal, génnuma nag Sénégal pour ñu xam ne Sénégal lépp a ngi fi, macha Allah. Xam-xam bi yépp génnuma Sénégal. Sunguf si, Yàlla dafa dogal Saalum laa ko jàngee. Waaw, Saalum laa ko jàngee. Lu bëri ci li ma xam man Saalum laa ko jàngee, ak yeneen yoo xam ne daal xëy na ñi ma ko jàngal duñ bëgg ma wax ci, waaye daal mu ngi fi daal, mu ngi fi, wér na. Waaw, gis nga ko nag, pot bii nii man maa ngi ko tuddee góoru Saalum. Góoru Saalum laa ko tuddee. Garab yi maa ngi koy defaree juróom-ñaari gàncax d'abord ak alxuraanil karim. Juróom-ñaari gàncax yi, benn bu ci nekk ci réew mi lañ koy jëlee. Li ëpp ci gàncax yooyu dañ koy lekk, maanaam lu ñuy togg la di ko lekk. Am na ay céréales, am na yeneen yoo xam ne nañ ma bàyyi ma téye ko noonu, du ma ko wax. Léegi dana traité hémorroïde, dina raxas deret, dina dindi xiif boo xam ne nit koo xam ne maanaam duy bëri lu muy xiif, dina ko dindi ba nit ki da koy may appétit. Dina yokk kattanu sëy, dina yokk ndoxu góor, dina yokk wallax jaanu góor. Waaye nag kattanu sëy bi moom ni mu ciy def sax dafa jéggi dayoo. Waaw, dafa jéggi dayoo. Daañ ko ci traité sax nit ba mu taxali kook néew kàttan, su fekkente ni néew kàttan bi du rab moo ko ko def, wala takk xala, wala liggéey boo xam ne dañ ko si. Dafay traité hémorroïde, maanaam day dimbali nit ki ci crise bu amee crise d'hémorroïde, bu picc bi génnee sonal ko, muy génne deret sonal ko. Waaye dafa am beneen sunguf boo xam ne exposé wu ma ko fii, man moom lay traité, moom lay fajee hémorroïde ba mu set wecc. Bii boo koy naan, bu fekk bii pour kattan la ak yenn yi nga xam ne moom laa wax, muy raxas deret ak hémorroïde da koy traité, mais picc bi mënu koo dindi. Léegi nag bi nga xam ne mooy dindi hémorroïde bi ba mu set wecc, boobu benn fan boo ko jëlee, benn toq bu ndaw, bu fekkee picc bi génn na, nga tef, nga jël ko lu toll ni coppati, taf ko ci picc bi fi mu nekk, picc ba day toj. Boo ci guddi gi, boo ko defee ci guddi gi, boo xëyee fekk mu nekk ndox mu toj. Bu fekkee bu biir bi la, nga naan ko, day deñ incha Allah. Ci gàttal daal, balaa ñuy def semaine wala 2 semaine buñ jëflantee, sa hémorroïde taqalikook yow. Bu la jigul, bu la jigee dëgg nag dootul ñëwati. Bu la jigul ba jigula ba jigula, mën nga toog ay at mu ñëw benn yoon, nga jëlaat tafaat fa. Bu fekkee dafa génn picc, bu génnul picc nga naan ko mu deñ. Amul sax sikki sàkka, amul sikki sàkka, duñ ci yàgg moom incha Allah. Man nag moom sama liggéey mag GP yi ñooy liggéey. Waaw, man moom fu nit nekk ci àddina dama koy jox sama garab. Feebar yi may faj yeneen yi mooy yi nga xam ne nit ki par exemple feebar na dem hôpital, kenn xamul lu ko dal, kenn xamul lu ko dal, lu ne faj na ko, fu ne dugg na, parce que ñun dañuy xool lan moo ko dal. Mooy bilan bi ma lay wax noonu. Ñun dañuy def listixaar. Bu ñu defee listixaar, bu dee ngelaw ko dugg danañ ko xam, bu dee seytaane la danañ ko xam, bu dee rab la danañ ko xam, bu dee liggéey la danañ ko xam, bu dee lu mu mënti doon ci kaw suuf danañ ko xam, la koy dindi danañ ko xam. Danañ ko wax sax boo ko bis bi mu ko duggee ban waxtu la ko dugg, ci tàkkusaan la ko dugg, ba mu koy dugg dajee nag benn jigéen boo xam ne nangam la mel keroog, moom bàyyiwu ci xel, waaye daje nag jigéen boobu Waaye dugg na ko. Su boobaa ñun danañ ko ko wax, la koy dindi aussi danañ ko ko wax. Waaye bu taxawee ñun ci ñu liñ ko laaj pour mu dëñ, bu ci taxawee mu góorgóorlu ci, wallahi alazim dana dëñ incha Allah. Lu jëm ci wàllu lasraar, ñaan d'une manière générale, am nañ ci ndombo boo xam ne ndombo bi foqet lañ ko tuddee. Saalum mooy wax foqet. Mooy loo xam ne dañ koy nangu ci yow par force. Boo ko bëggee dañ koy nangu ci yow, soo ko bëggul dañ koy nangu ci yow. Ma expliquer leen loolu nu muy demee, mooy que yow bu fekkee da ngay jaay ci marché, Yàlla dogal nga jëflante ak ñun ba am ndombo ba, marché ba bu fekkee seen wërsëg ñëwul bis boobu, kenn narul jaay ci bis boobu, yow bu dee bu ñëpp jaayul it yow da nga jaay incha Allah. Yow lu mu bon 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 da nga jaay, bokk ak doo bokk ak ñeneen ñi. La ngay jaay ñeneen ñi duñ ko jaay. Bayre ba ngay am ci place ba du bokk ak yeneen bayre ya. Loolu mooy ndombo boobu ñu koy wax foqet. Bu ñu demee ci wàllu aar sa alal, am nañ gàllaaj goo xam ne boo ko defee yow miy commerce ci sa place, marché bi yëpp na tàkk, yow sa place du tàkk. Beneen bi mooy lu jëm ci wàllu tul. Dama koy faral di wax tul, am nañ ci boo xam ne ndombo la tamit. Ndombo bi juróom-ñaari gaw la. Tul boobu dafa bari lu muy dox, du tul rek. Boo ko takkee weñ du dugg sa yaram, doo dee àll. Fi ma toog nii musiba daf fi nar a am, fekk man takk naa tul bi, balaa musiba bi di ñëw faaw mu jug dem. Wala bu fekkente ne dama war a ñëw toog si fii te fii la musiba bi nar a amee, la may tax a bañ a ñëw fii sax du ma ko xam. Galaaju sàcc moom boo ko defee ci sa boutique incha Allah, wala sa kër, wala sa gétt, wala place bi nga xam ne yaa ngi koy sauvegarde, bëgg sauvegarder, incha Allah kenn du fa laal dara. Ki nga xam ne dafa bëgg ñaan pour dem tukki biti réew. Xam nga ñaan aussi doo ñëw rek dem ba déposer sa visa ba mu des ñu ne la suba ngay jël sa résultat, nga ñëw ne damay ñaan loo. Xam nga sëriñ bu la wax kaay ma ñaan la tamit, ah man waxuma sëriñ bu mënul de, waaye ñu ci bari dañuy lekk sa xaalis rek nax la dem seen yoon. Li gën a wóor daal mooy boo amee projet bu mel noonu, fekk yow bëgg nga am visa, fexeel bañ teel koo yëg. Bu ko defee balaa ngay dem sax déposer ji, amaana am na loo xam ne listixaar bi dina ko feeñal, ne na def sarax nangam ak nangam balaa muy déposer ji. Bu ko defee mu def ko incha Allah. Ñun fa muy jaar ba am visa xam nañ ko, danañ ko ko tegtal incha Allah, du am problème. Lu ëpp ci Sénégalais yi booy jëflante ak ñoom, da nga leen di wax ba pare ñu ne la non non lii laa mën, di la compal di la kii, alors que yow li nga leen di wax loolu faw mu am, parce que yow du yow yaa ko décidé, du yow yaay wax nangam ngay def. Dañ lay wax yow, dañ lay wax, dañ lay xamal, ña lay xamal ñoo la naan na def nangam ak nangam. Bu dee nag lañ lay wax yow defoo ko, nga bëgg yow am loo xam ne dañ la naan defal nangam pour am nangam, yow defoo nangam googu, ah nangam googu nga bëgg tamit mën nga ko bañ am. Tul bi ñuy wax noonu, même ñi nga xam ne sax dañuy wax ay waxu refoulé ak yooyu, gis nga boo ko takkee dëgg, fekk ay gendarme ñëw nañ pour ramasse fii, duñ la laal benn. Beneen bi mooy li ñuy tuddee kumre. Kumre mooy loo xam ne boo ko takkee kenn du la gis. Loolu am nañ ko, loolu am nañ ko. Donc comme ñi ngay wax noonu naan est-ce que dinañ leen refouler, est-ce que duñ leen refouler, mais nañ dem def lu leen neex, waxuma sax ci waxin quoi, nañ dem liggéey seen liggéey, nekk foofu, amuñu ay kayit certes, mais kenn mënul ci ñoom dara bu fekkee jëflante nañu ak ñun incha Allah. Tey ki nga xam ne amul doom, am nañ ci ay tegtal yu bari. Am na ñoo xam ne rab moo leen koy teree am, am na ñoo xam ne feebar la, seen ndox day néew, xam nañ fi ñuy jaar. Am na ñoo xam ne soccet la jigéen. Gis nga garabu hémorroïde bi mu la wax naan da nga koy toqal ci hémorroïde ba, noonu lay dindee soccetu jigéen. Ñun soxlawul nga ñuy wax lan la, wax ñu rek ne nangama ma dal, nga may ñu benn guddi, bu ñu xëyee wax la nangam moo ko indi. Mën nañ seetal nit, mën nga ñëw toog di wax ak man, ma defal la seet léegi, wax la li nekk ci yow léegi, da nga may may moins de 5 minutes mu wax la li nekk ci yow. Mais duñ ko def parce que dafa xaraam, duñ ko def. Ñun ci alxuraan la ñuy procédé. Listixaar bi mu leex ci alxuraan la ñuy procédé. Buñ jaaree ci alxuraan def listixaar bi, orientation yi mu ñuy jox sax moom listixaar bi ci alxuraan la ñuy sànniwaat, ci alxuraan la ñuy sànni. Demal ci alxuraan ngeen defal ko nangam, dem leen ngeen defal ko nangam, dem leen ngeen defal ko nangam, bu ngeen ko defalee nangam ak nangam, nangam ak nangam gi muy ut dana ci jot. Noonu la ñuy procédé. Donc ki nga xam ne dafa nekk ci place bi di am problème, bu ñëwee ñun lay gàllankooram ci place ba danañ ko xam na muy def ba avancement yu mu bëgg ci place ba ak ay yokkute yu mu bëgg ci dundam ci place ba ak yépp incha Allah. Même bu dee day xëccoo poste, mën nañ ko ko jox ci kàttanu Yàlla. Ba tey ñi nga xam ne dañu am entreprise, bëgg réaliser ay bénéfices, bëgg tey ñu ne 2019 bi kat teru na, lii mooy suñuy objectif ci ay bénéfices, lii lañ bëgg a def, dañu war a jëw def ñoom it gëstu xool lan mooy nekk seen gàllankoor ci at mi pour que ñu mën koo teel a dindi. Lan mooy nekk gàllankoor biy tax bénéfice yi ñu bëgg a réaliser duñ ko mën def. Loolu ñu xam ko teel koo dindi mu jeex takk. Ku ma soxla mën na ma woo ci sama numéro muy 77 378 78 18, 77 378 78 18. Maa ngi nekk Tivaouane, Nekk Parcelles Assainies unité 9, villa numéro 174. Donc ñaari adresse yooyu daal mooy sama adresse yi gën a fiable. Bu dul loolu, ku ma woo, même bu ma nekkul Tivaouane, nekkuma Parcelles, foo loo soxla ci garab gi rek, foo mënti wootee daañu la ko yóbbante incha Allah, te du am benn gàllankoor ci kattanu Yàlla. Li saxaar bi moom na leer sax, 1000 lañ koy defee. Li saxaar bi moom 1000 lañ koy defee, 1000 lañ koy defee, 5000 francs. Ñun ñemewuñ def li saxaar te joxoñu 1000, duñ ko ñeme. Déedéet, li saxaar bi moom faw 1000 bi dugg ñu soog kaa def. Boo defee 1000 ma defal li saxaar bi incha Allah, mais boo deful 1000 bi du ma ko ñemee def, ndax charte la.